Assemblée bi tamit war koo mën a gën a mën a taxawal ci 15e législature bi, ci la ñu war a gën a mën a soobu. Mu war a doon loo xamante ni comme ñoom ni ñu koy waxee, kii di Mimi Touré nii dañu war a àddu ci nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon pour mën leen saytu li nga xamante ni loolu lañ doon def.
Waaw, non, haute cour de justice de moom, bu ko Pastef jiitee, haute cour de justice lay doon.
Comment ça?
Waaw, du doon haute cour de justice parce que ñoom doxaluñ daray justice, justice la ñuy doxal. Ndax nag seen 9 mois yi rek wan nañ leen ci fi ñu jëm. Seen 9 mois yi, pôle financier dañ ko installé bi ñu egsee.
Exactement.
Ñoom ñoo ko installé, fi lañ ko fekkoon, mais ñoo ko installé. Bi ñu egsee pôle financier, kan lañ njëkk du jàpp dugal ci kaso bi? Abdoulaye Diop lañ njëkk ne kirtim. Dafa mel ne pôle financier, man Lat Diop rek laa lañ ko ubbi woon pour Lat kese de.
Daa bokkoon ci projet bi, 2022 lañ ko annoncé woon.
Waaw kay, ñu ne coppet Lat ci maanaam accusation, nit ne jox naa ko 5 milliards. Maanaam li jaaxal sénégalais yépp mooy ki wax ne jox naa ko juróom, moom nee na may te kooku amul lenn lu waroon tax mu dem. Amul, maanaam xam nga kooku lépp amul lenn lu waroon a tax mu romb jam ñaajo gii. Xaw ma jam ñaajo la jaar, xaw ma yoof fu mu ci jaar, amul. Kooku moom loolu de boo ko waxoon siin moom mën nga risquer 20 ans. Baatu ger naa, maanaam jox naa nit, parce que Mohamed Dieng amul dara lu ko tënk lu mën a tax Lat Diop di ko forcer ba mën ko jox 5 milliards. Amul lenn. Tey bu fekkoon Lat Diop da ko forcer ba mu jox ko 5 milliards, moom Mohamed Dieng dafa waroon a taxaw publiquement ci jamono boobu dénoncé ko, neen Mohamed Dieng lam Lat Dieng, Lat Diop de mu ngi may chantage, Lat Diop mu ngi may def nangam, wala mu porté ko plainte ci saa si. Mais defu ko de. Ibou Dieng njëkk a génn ne dénk na ma milliard, milliard ci valise. Xam nga ne sama waa ji loolu neexut a yanu de. Milliard ci valise, nit dénk la ko, parce que 250 kilos la. Ñoom Balla Gaye bu ñu koy puus, yaakaar naa dañuy ñot ñoti pour puus ko. Puus, waxuma yëkkati de, puus, dañ koy puus nii rek yëngal, te tànk lañ koy puusee. Nit mën koo gàddu kër ak kër di la ko dénk. Ñu yendal ci Laat gendarmerie suba ba ngoon. Boobu mooy Mohamed ñëw nag yokku niveau bi. Kii ci 1 milliard la waxoon, Mohamed ne jox naa ko 5 milliard. Mais d'accord, ba tey waxuma ne waruñu cee dugal Laat kaso de, waaye daa am keneen ku génnaat ne Cheikh Tidiane Dièye, du ma sax Cheikh Tidiane, Cheikh Dièye, Cheikh Dieng ne Cheikh Dièye mii daf maa tappaleloo, daf maa njuuj njaajloo, daf maa jëfloo yi fi ger. Man Cheikh Dieng damaa lànk. Bi ma lànkee, Cheikh Tidiane Dièye defal ko boppam, te maa ngi preuve yi. Hé, kooko gën a leer le Mohamed Dieng moom. Am déet sama waa ji, kooku moom moo gën a leer le Mohamed Dieng. Mohamed moom daa wax ne ni may ñu naan Mohamed fu mu dugg ak fan la Mohamed dugg ak, waaye kii dafa wax pare, dafa ne maa ngi nii toog te mbir mi maa ngi daan ne ah lu tuuti nag laa wax. Nee na li ma wax lu tuuti la par rapport ak li ma denc. Waa ajara, kooku luñ ci xaar? Loolu kooku jar na xaar? Jaratu ko. Kooku xaaru haute cour de justice. Sa waay ministre bi mu ngi ci ay fonction, maanaam dafa nekk ci fonction di liggéey, am ku ko dut baaraam ba pare, ki ko dut baaraam teg ci wax ci lu garaaw ne leen Touba gee sax nag bu fa bépp ndox taayee, xam leen ne responsabilité bi kii moo ko yor, ndax daa am ay scandale yu ci am, te ba tey maa ngi ak moom téye. Ajara, loolu Pastef bàyyi Cheikh Dieng mu ne ci dëkk bi di yaataa yimbe, toog caaroy gii ci jongo maam, après nga jël Laat dugal ci kaso bi. Ñu gëmloo ne bu ñu taxawee haute cour de justice yoon lay àtte. Déedéet, bala maanaam lii fi romb daal bu jaaroon ci yoon dinañ rafet njort ne lee di ñëw mën na jaar ci yoon. Ñii soxla wuñ haute cour de justice, ñi règlement de compte la ñuy def si.
Jàppoo ne dañu nekk ci yoon?
Déedéet, no, li ma fi lim kay kenn contesté wu ko. Ñii di débat kenn mënut a dindi li ma wax. Mohamed Dieng nit a ko accusé joxe milliard, ma ngi ca kaso ba. Cheikh Tidiane Dièye nit a ko accusé ay milliards, te Cheikh liñ ko tuddal lu du milliard du ñu ndaw de. Beneen bi ci topp, mais journaliste Adama Gaye nee na Abass Fall dafa jël 5 milliards commission ci ndoddu sénégalais yi. Tolloo na de, Laat juróom, Abbas juróom. Abbas di dox, Laat ca kaso ba. Kon ñii buñ ne laa haute cour de justice bi règle, maanaam doxal yoon a ko tax a jóg. Ajara, boo ko gëmee xëy na est-ce que du 2024 nga juddu doog koo mën a gëm, mais boo ca tegee lu tuuti rek jëm 2004 5 jëm nii, waroo mën a gëm loolu, parce que li fi romb dala fay fekk. Ajara, juddu woo démb, li fii la fekk. Mbir nag bu la fi fekkee day laaj nga koy fàttali. Bu dee nii lañ nar a taxawee haute cour de justice, boobaa haute cour de justice lay doon.
Kuñ ci yóbbu dañ laa tooñ. Beneen bi ci topp nag, haute cour de justice nag bu egsee, yaakaar naa sàcc yu bees yi ak sàcc yu màgget yi yépp la ñuy boole, yaakaar naa bu dee lu jub la. Parce que nag daa am ñoo xam ne Ousmane Sonko ci gémmiñam moo ne woon ay sàcc lañ. Ousmane Sonko bi mu ñëwee moom moo leen fal. Ah, problème nag ñëw na tey. Ousmane Sonko bu doon day fubal ak ay nawleem, prip la def mu def penalty. Mooy ba nga nomee koo xam ne yow yaa ko duut baaraam ne ko sàcc nga. C'est-à-dire que damay bëgg ngeen fàttaliku xuloo xulóob Laasana Gaañi Saaxo ba Jomaay Sonko, Laasana Jomaay Sonko, seen xuloo ba ci 700 milliards yi, fu xaalis bi dugg ak yéen da ngeen di xëy ndékki ñëw di ñu sonal ak wax ju bari, xamu leen ci li ngeen di wax dara. Laasana ko doon wax de. Laasa nga ca pale ba tey, ñun suñ 700 milliards niil na, perte nañ. Mais Biram Diop, xaw ma général Biram Ndiaye, Biram Diop, terme sud fàtte xaju fi. Moo tax bu ñuy wax affaire foncier dama naan leen déet, yéen a ko ji ñoon Biram te yéen a ko nommé. En fait ma toog man yooyu yëpp bu ma toogee di ko jàngat, damay toog ba yàgg man léegi Pastef lan lañ bëgg? Dañoo bëgg jubbanti wala dañuy règlement de compte? Parce que yii yëpp nag man waxuma ko, ñoom ñoo ko wax te mu ne fi. Beneen bi ci topp, yow yaa ngi bëgg a wër alalu askan bi, maanaam alalu askan bi dañ koo luubal en nga nommé kilifa Y'en a marre. Ajara ñi jërul ñu taxawal haute cour de justice. Xam nga nu ñuy def? Nañ ubbi seen kaso, ku leen neex ñu jàpp dugal ca, ku leen neex ñu génne, ndax sénégalais yi leen nangu loolu.
D'accord.
Mais taxawal haute cour de justice moom perte temps la, yàq suñu xaalis, sonal ñu, ñu nekk fii audience guddeeg bëccëg duñ liggéey. Li ko gën a yomb mooy nañ defar seeni kaso rek, ku leen neex ñu coppati dugal, ndax buñ taxawee haute cour de justice noonu lañ koy doxale, ndax lii ma fi lim mu ngi nii. Waaye ñett ñii ñu baal ma fu may jeexale, ñett ñii luñ ñu jëlal ci alalu réew mi, bu Jomaay wàccee man Jomaay laay porter plainte, ndax wan nañ Jomaay seen bopp.
Muy kan ak kan?
Général Birame Diop, Sonko, Guy Marius, nee nañ ñoo doon dagg terme sud di ko saax-saaxee di jaay. Ba pare ñu ñoom ñu xam ko nommé ko, te Guy Marius contesté wul de. Biñ nommé Birame Diop bindul fenn contesté ne waruñu koo nommé. Désormais bañ nommé Birame ak ba tey jii lépp luñ fi génn ñu ne Birame a ko jël, boobaa dootuma wax Birame, dama naan Jomaay mii la, ndax xamoon na ne nii la Birame mel, ndax ñoo ko waxoon. Beneen bi ci topp mooy Mary Teuw, Mimi, Laasana, lépp lu ñu laalal ci réew mi boobaa dootuma leen wax, maanaam lu njëkk la laa leen di wax, waaye lu bees li moom dama naan Jomaay mii la. Ndax nag munoo gis say ñoñ pointé de baaraam nit leeragul nga nommé leen. Ki ci topp mooy kilifa bu Y'en a marre. Ay passeport la ay passeport moom xam nga ne fii usine bu koy defar fii amu fi. Visa boog usine buy defari visa amul fii ci biir réew mi. Visa ambassade bu jàmbur ngay dem ñaan visa ñu dóoral la. Ñu dégg mu toog naan ko ñaata 3 millions 5 10 kër gi bu doon dem ñu dugal la ci. Justice ne ko kirtim ñu dugal ci biir, ñu ne ko liberté provisoire, bàyyi néggandiku nga jël kees gu toll ne Grand Théâtre la fa nekk ci million bari lool, nga ne ko teel yow laa ko dénk. Ku joti ca sa tampooy jàmbur ya, maanaam visa xam dañ lay tamponné lii moom joti na ca, mën na lijjanti ba njuuj njaaj ba am ko. Kooku nga jël kees goo xam ne moom day tibbee nu ko neex.
Il n'est pas le directeur, c'est le PCA.
Kees yaa amul kees.
Voilà, c'est le PCA.
PCA daal amul kees. Da nga yaakaar PCA moom day toog rek tegalee tànkam.
Amul fond.
Amul fond. Fond boobu léegi bu ko luubalee nag boobaa man dootuma wax kilifa moom désormais bu paree laay xool ndax kilifa dara manqué na fa. Lu fa manqué ti du ma wax kilifa. Su may bind sama plainte ci jamono boobu Diomaye Faye laa fay def, ancien président de la République, ne moo facilité kilifa mu luubal wala moo facilité diw, ndax moo ko fa teg dénk ko fa. Bu bàyyi woon diw rek ak diw moomu munu faa joti ba koy luubal, comme moo ko facilité boobaa moom laay porter plainte. Ajara lii nii jërul ñu fiy guddal temps di fi perte temps. Haute cour de justice bi amul njariñ. Passif kaso yaa ngoog, police ngoog, gendarmerie ngoog, nañu jàpp ku leen neex dugal. Sénégalais jox nañ ne ko bu ñu fi perte temps di taxawal haute cour de justice.
D'accord.
Parce que haute cour de justice la ñuy taxaw. Sadaqallaahu al-aziim.
D'accord. Alors Adama, par rapport ak haute cour.